Asalaamaaleykum waa Sénégal. Wax neen, waxati neen, te wax rek lañ mën a am na loo xam ne dafa ñaaw, c'est mal. Nañ waxante dëgg da dee. Damay laaj ndax ñaari Sénégal dafa am wala? Man jàpp ma ne Sénégal yi suñ maam yi baaxee nekkoon moom lañ nekk ba léegi. Jàpp ma loolu jamais. Li ma si gën a metti di rey tubaab bi ba gën leen a bon. Imagine toi nga dëkk Sénégal, saa yoo xëyee di kaas jëf yu bon yi fi nekk, di ci wax suba ak ngoon, te taxul mu saafaraw. Sénégal wax ji bari na trop. Saa yoo xëyee ñaan le motif, le motif. Su ma soñoon ñu bàyyi wax ji tey jëf. Vidéo bi nag, xaar ma wan leen ci tuuti, du ma génnee lépp.
Yoon li du excuse.
Et je ne sais même pas le pourquoi.
Sénégal kilifa fi nekk, am na loo xam ne dafa ëpp.
Di wonnu yéen ñaar ñëpp.
Eh man, nigga, on est les jumeaux de l'argent sale.
Ba nekkoon heure bi.
Désolé, je suis en retard.
Ta gueule, je dis. Gis nga booy osé. Neex na la mel ba pare bëgg ndey.
La ilaha illallah.
Ferme tes yeux.
La ilaha illallah.
Kon gars yi, vidéo bàyyi noonu, ñoo ko gisandoo. Man yenn yi damaa xamul ak réewande la wala yenn yi ak yebaate la wala ak yeb Yàlla la. Tant que jëfi bon yi nekk Sénégal jógewu fi, feebar yu bon yi fi dégg tamit du fi mës a jógee.
La ilaha illallah.
Ay Covid 19, feebar yi ngay dégg yëpp fañ soqi ko woon amatu fa. Sénégal gi rek la des, te xamuñu li ko fi téye nag. Te it jëfi bon yi ngay gis bokk na ci nit ñi teel a demee demi gaaw yoo xam ne xale yoo xam ne feebaruñ dara jotu leen, nga gis mag ñu baax ñi di dem. Jëfi bon yi kese ci la. Te dégg naa nag àdduna bu demee bay waaju tukki du fekk nit ku baax. Kon jàpp leen ne ñoo ngi ci aaxiru samaan. Ku alalu àdduna tax ngay jaay sa ngor, ku alalu àdduna tax ngay jaay sa ngor, wax naa leen ko de, ku alalu àdduna tax ngay jaay sa ngor. Wolof Njaay waxoon na ne lu la sa ngor may dootu la koo xañ. Ku bàyyiwul lii rôle la rek naa ko siyee après bu ñu waxee mu jeex. Waaw, mën nañoo wax mu jeex, mais billaahi wallahi fii nag loo fi def mën nañoo wax mu jeex, waaye yow man am dara du fa jeex. Te bala ngaa génn àdduna lépp neen la ko tegal mel ni écran plat yow. Kon maa ngi dagaan bépp waajur ñu gën a seetluwaat suñ doom yi, gën leen a yokk yar bi. Te ku ci mën a aaye sa doom seetaan télé nga def nga la, waaye nañ xoolaat suñ doom yi ñu seetaan bu baax. Te man sénégalais xamul tax ñu ñàkk jom. Gis nga wax nañ ci lii, nañ xool si kanam tuuti nga gisaat vidéo bu ko gën a bon. Te lii bande annonce la rek, série bi duggagul. Nga la waay ku ñu mën a dimbali ci lii mu jeex fi nañu na ko def. Ak dellu teg ginnaaw réew mi rek lañ gis, mais lii du ko jëmale kanam. Kon gaay yi, Cheikh moo doon wax ak yéen, di leen ñaan nga abonné wu, di partage vidéo bi, dina bokk li ñuy gën a may doole.